Ngi jéglu rek.
Isam waay ma ngoo kon mbokk yi, yaakaar naa ne li mu wax léegi na ko. Kon am na waykat bu siiw boo xamante ni dina bàyyi way ci lu yàggul dara bu soobee suñu borom mi ngoog. Waaye tamit nee naa ko mbër moom nga xam ne moom la Serigne Saliou di kii. Serigne Saliou, dafa mel ne damay gis léeg-léeg tamit ci jamono ji ci xeetu bayra yi, gars yi dafa ñu ngi xëccoo ay bagage ay affaire. Serigne Saliou, dafa mel ne léegi junne yi daa bëri ci yëf yi de, ndax accident yi bëri na, tolof tolof yi bëri na, dee gi bëri na. Sëriñ si sax léegi dafay fa dañuy woon ni ne ko da ngay gis ni ko xam ne dañuy rey xale pour dafa mel ne dafa am lu ñu soxla ci ñoom yooyu.
Waaw, xam nga jamono bi moo toll foofu. Ndax àdduna moom kenn ku ne ak la la Yàlla suñu borom di jagleel. Waaye nag da ci ñaax rek, ndax Sénégal gii suñu ñu ñoo ko bokk. Ñoo bokk lépp. Ñuy téye xale yi di ci di leen sàmm bu baax a baax a baax. Ndax ñi nga xamante ne defkatu ñaawteef lañu moom, kenn mënu leen a xàmmee. Xëy na Yàlla suñu borom moo ñuy suturaal ci ñoom rek. Waaye nañuy gën di saytu xale yi, di leen téye bu baax a baax a baax. Loolu it maa ngi koy laase bu baax a baax. Ndax defkatu ñaawteef yi, maanaam ay nit lañ rek, dañuy dox, kenn mënu leen a xàmmee. Waaw, waaye nag su ko defee ngay téye say njaboot, di téye xale yi, tey warmaal xale yi, te yóbbu xale yi ci daara yi ñuy jàng Alxuraan. Suñ jógee ci daara yi nga sàmmaat leen buñ duggaat ci kër yi. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne moom laay laase Sénégalais yi.
Ah, sëñ Saliou, dañuy ñëwaat ci cadre sëriñ bi. Des fois dañuy gis day jëm ci ab sëriñ mu takkal la yu xonq ak yu bagage yu bëri yooyu, moom ak ñàngal la wala yëfi ko laaj.
Xam-xam ci bopp lay ne.
Ah, léegi kon seen sagar yu bëri yooyu ngeen takk nag yéen.
Xam-xam ci bopp lay ne. Suñ sagar yu bari yooyu moom, suñ sagar yu bari la rek, sagar jeexal nay wax, ay sagar daa baax.
Mais da ngeen ci takk sagar, di ngeen jël sagar, jël ay bu ay téere yu ne ngeen takk ko ci seen sim bi, ci seen affaire yi. Man comme comprendre ma ko wax. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Dem na. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Yow mi nga xam ne yaa ngi nekk sa biir kër di am sax jafe-jafe dépasse, boo jokkoo Serigne Saliou dina la mën a jox ay secret xam boo ko dee def dana mën a kii tabarkàlla. Wala nga jokkoo ak moom ci 88 628 81 08 bu fekkee ne da nga am jafe-jafe yaag sa njaboot, wala da nga am jafe-jafe yaag sa soxna, wala da nga am jafe-jafe yaag sa waajur. Ndax des fois gars yi dañuy liggéey ba liggéey sax seen diggante sa waajur pour yàqal la sa diggante sa waajur, nga xam ne yow doo mën a déggoo ak moom, da ngay naaw. Serigne Saliou, dégg nañ naawtal. Naawtal dafa mel ne sëriñ si yéen sëriñ si yéen a koy def. Naawtal moom yan xeetu bagage la?
Waaw, naawtal de moom daanaka sëriñ si ñoo koy def rek ba tey. Waaye képp ku ñu def naawtal it, soo ñëwee ñu dindi ko. Ñun nag duñ naawtal kenn. Ñun man de, man Saliou, du ma naawtal ku Yàlla bind. Du ma def nit lu bon, du ma wax nit lu bon, te du ma féewaleeg nit. Waaye ku ñu def lu bon wala ñu def la ko it, soo ñëwee ñu dindi ko. Dinañ ci jéem suñu kéemtulaay kattan ngir noo amee jàmm ca loola. Waaye sëriñ bu koy def it na nga ko bàyyi rek. Di ko laase ñëpp nag. Sëriñ boo xamante yaa ngi def lu bon it, bàyyi ko. Naawtal nit ngir alalu àdduna, wala nga liggéey nit ngir alalu àdduna. Xam nga barki dem damaa taxaw ci télé bi ne leen, nit ki su ñëwee ci yow ne la damaa bëgg nga yàqal ma diw, yëkkati alal ba jox la, nga liggéey kooka ba kooka commencé am gàllankoor, ay mbokkam yëkkati ko di ko yóbbu hôpital, jóge ca hôpital ba di ko yóbbu ci sëriñ si, jóge ci sëriñ si di ko yóbbu feneen, fépp fu ñu am yaakaar ni dinañ ko faj mu ñu yóbbu ko fa. Faja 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 faj, yàq seen alal, ñàkk a ñàkk seen alal ba amatuñ ci moom yaakaar ba kooka génn àdduna. Te yow sëriñ boobu yaa ko def. Yamal xiyaam xam nga fa nga jëm. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te sëriñ moo ko def. Nga liggéey sëriñ, nga liggéey nit ki, sa moroomu julit, nga liggéey ko ngir alalu àdduna rek tax ba kooka faatu. Jàppal ne yow moom safaraay sa kër.
Mooy sa kër.
Safara mooy sa kër. Sëriñ bu koy def nañ ko bàyyi. Nañuy def lu baax, di ragal Yàlla, liggéeyal nit ki, su gisee fay la, soo su gisul du la du delsi. Am na sëriñ boo xamante ne maa woo jamono Yàlla paase ne ma: "Ah, Sëriñ Saliou, yow moom ni ngay liggéeyee doy na waar di." Ma ne ko: "Noonoo baax. Liggéeyal nit ki ba mu gis mu door laa fay." Ma ne ko: "Waaw, noonu de laay liggéeyee." Mu ne: "Man de tàmbale woon naa ko, waaye wax dëgg Yàlla delluwaat naa ca na ma nekkoon." Ma ne ko: "Ah, gon baax na. Man de ku ma toppandoo to amoo xaalis, mu ma ku ma toppandoo to amoo xam-xam, gannaaw suba nga mi ne baru ji. Xam-xam rek a koy def de."
Kon daal Sëñ Saliou mi ngi woo moroomam yi ci ñu fexee xool li ñuy lekk ak li ñuy liggéey. Tabarkàlla ma ngo 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, baa nga def 88 628 81 08, incha Allah. Di ko defee boo jokkoo Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfeex, borom junne yi. Nee na moom nag amut junne, daa lang ak junne yi ñu koy defal ñu mu leen di génneel ay sarax, ñu koy defal ay résultat.
Kay.
Waaye tamit nee na da lay seetal ba nga gis, defal da lay defal ba nga gis, nga soog koy fay li nga xam ne moom la wax ak yow. Sa daan la soo fay addiya lay doon, ndax kii la defal ba nga gis moom. Te neen tamit du dëgg ticket dërëm tamit ci lay seetal dërëm. Boo dikkee daal fexeel ba gànnaay ab dërëm, boo dikkee ba mul dërëm, boo fekkee ne kii na sax mën na laa yëkkati dërëm jox, waaye nag fexeel ba boo ñëw nga fexeel ba li jël dërëm.
Waaw.
Ndax gis naa ko fa dem ko xam ni dafa man ne daa dem amul dërëm, mu jël dërëm jox ko ne ko defal.
Ne ko waxal say wax. Waaye nag yow mi nga xam ne yaa ngi dem, fexeel nga nangam dërëm. Boo amul dërëm tamit, fekk da ngaa nekk ci bërëb boo xam ne dafa am distance ak Touba, da nga koy envoyé 3000 francs, mu seetal la, génne la ci sarax, jox la say bagage, nga dem sa yoon. Kon mi ngoog, 88 la 628 19 05. Yow mi nga xam ne yaa ngi sa biir kër toog, baa nga ne sa place toog, bëgg ci ay jafe, nekk ci ay jafe-jafe, bëgg ko la jox ay saafara léegi fi nga toog nga mën ko def yooyu dañ il nga ñëw ba ci moom, waaye dalay jox ay tegtal rek, nee na defal nangam ak nangam, nga def ko, su borom dogal loolu nga xam ne moo ko doon seet yoolu daal di saafara. Kon mi ngoog, Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh la ñu àndal tey ci jotaay bi ci Baol Médias FM ci 88.5 ci seen émission bi nga xam ne moom lañu baaxoo def ak yéen. Waaye Serigne Saliou, li ñuy ñëw ci li nga xam ne rek mooy li ñu nemmeeku léegi ci diggante yi, ci diggante borom ci kay bëgg borom kër te mënu koo am, bëgg di ñaanlu. Serigne Saliou, ndax dana ko mën a ñaanal ba am borom kër?
Waaw, ndax suñ la ko xoolalee mën naa doon faru rab, mën naa doon taxawaay, mën naa doon loo xamante ni ne daa nekk ci yow. Waaye am na ñu bari ñoo xamante ni ne maanaam bëgg nañoo sëy, waaye mënuñoo sëy. Ku dugg rek génn. Ku waxtaan ba ñu am ci moom yaakaar rek dañuy bàyyi. Maanaam ku waxtaan ak ñoom ba desul dara ndax am nañ ci moom yaakaar, ba desul dara ndax takk, dootoo gisaat keneen, dootoo ko gisaat. Keneen mooy ñëwaat. Te dañuy taaru mel nañ war a mel. Waaye pour nga gis ku ñëw dëggal boppam rek mooy doon problème am. Loolu suñ déggantee ba ma génne la say sarax, da ngay am borom kër ci lu gaaw.
Na ko.
Te loolu de defee bari.
Ok, léegi ki mënut am doom, soxna si nga xam ne daa nekk biir kër gi te mënut am doom la tamit, loolu tamit.
Koo xamante ne da ngaa nekk ci biir kër gi di sëy lu yàgg te amoo ak sa borom kër doom. Dañ lay xoolal parce que wax naa la ko sànq, nee naa la faru rab day téye nit ki ba du ngeen am doom.
Ah, faru rab da koy def loolu.
Faru rab da lay téye ba doo am ak sa borom kër doom. Te jigéen nag su nekkee ci sëy amagu fa doom moom, day xaw a am neneen nu mu demee ci côté Surtout nag mu am wujju wala mu am ñeneen ñoo xamante ñoo ngi ca biir kër ga.
Demee teg moom.
Jigéen su amut ak borom këram bant, gënalu ko. Su ko gën la ko gënal mooy mu am ak borom këram bant. Léegi nag faru rab day dox sa digganteeg sa borom kër ba du ngeen am bant. Wala yow soo demee ba am yaakaar ci moom rek, mu tuuru, mu yàqu. Loolu day am. Waaye suñ déggantee dama koy dindi ba mu set wicc. Bu dee faru rab la, dama koy dindi ba mu set. Bu dee leneen it ñu dindi ko rek.
Incha allah, macha allah, mi ngoog. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy jullu, mën nañoo ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Serigne Saliou, dañuy ñëwaat ci ba léegi ci wàllam kër. Serigne Saliou, dafa mel ne léegi gars yi, góor ñu bëri léegi dañoo xaw a néew doole de.
Waaw, bu dee Bu dee néew kattan nag moom, ñun moom daanaka lañ cee joxe ñu bari bari ñam xam la tudd daal.
Ndax Serigne Saliou ci kii. Ñam xam.
Waaw.
Ah, Serigne Saliou, da ngaa ree de, da ngaa ree daa ne da ngaa.
Waaw, damaa xam ne li nga wax nii daa bari ñoo xamante ne ñoo xaw a néew kattan. Am ñoo xamante ne nam meloon melatul noonu. Am ñoo xamante ne nam tolloon tollatul noonu. Loolu yëpp daa am, waaye jamono bi nag moo toll foofu. Waaye teewul néew kattan yi li ci ëpp yëpp, xeet yi nga xamante moom la ñuy lekk ba bokk na ci it nag. Ay jumbo yi ñuy lekk ak yu kenn xamul daal, xeetu lekk yi ñuy lekk. Jamono bi day néewal dool góor doole. Loolu bokk na ci.
Mais si Saliou, am na sunguf yi ma.
Waaye am na yoo xam ne daal moom suñ ci jàppantee moom, alhamdulilah.
Ah.
Waaw, foofu daal laa mën a yem.
Da daa mel Mooy ki nga ko ma kàng rek, am na noo koy waxee rek, ki nga ko ma kàng daal, ah, xaw ma keng.
Alhamdulilah. Keng, waaw, keng, waaw. Keng daal la nga fi.
Kon ma ngoog, kon gars yi nga xam ne
daal suñ jàppantee moom dina normal moom. Waaw, la ko wax de.
Kon dégg naa sànq Sëñ Saliou ne fekkee ne nam tolloon tollatu ko, daa mel ne Sëñ Saliou day yokk.
Non sax, maanaam soo déggee ma ne la nam tolloon du ko tollu. Maanaam li lay téye mooy tax mu du mel ni mu war a mel. Waaye su li lay téye su deñee, dina melaat nam meloon. Waaye noonu ñun moom duñ yokk ak yooyu noonu duñ ko def. Waaye mën nañ laa jàppale nag ba nga mel na nga meloon nag. Dëgër kek normal ba mu nam meloon, mu melaat noona.
Kon daal ko am problème boobu boo ñëwee Sëñ Saliou mu la Ma ngoog, 88 la 628 19 05, Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh la ñu àndal ci jotaay bi.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Te nee naa leen nag dañoo bëgg a indi li nga xam ne rek mooy promotion pour mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci biti sa nekk seen biir kër te am jafe-jafe koppar pour mën a ñëw ci Serigne Saliou. Bu nu wootee rek, Serigne Saliou dina leen jox ay tegtal yoo xam ne bu ñu ko defee, incha allah suñu borom mën naa dogal la ñuy def wala boog lan bëgg a saafaru mu saafaru si 88 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne Saliou, dañoo gis léegi accident yi bëri lool ci jamono ñu toll nii, accident yi dafa bëri te damay dégg léeg-léeg yéen sa liggéey ngeen naan def leen nangam ndax sarax yi nangam, bu nga defee sarax nangam, sarax nangam. Accident yi loo jàpp ne moo war a def gën a waral accident yi?
Xam nga jamono yàlla passé génne woon naa fi ay sarax yoo xamante sénégalais ñu bari def nañ ko, wax di ci Yàlla, ay borom kër yu bari. Waaye jamono bii ñu toll daa laaj yeneen sarax yoo xamante dañ koy war di def.
Ngir saafara.
Képp koo xamante ne ab borom kër nga te nekk ci sa kër, wala même soo nekkul sa kër te yilif sa kër mënu faa yónnee, nañ la ko defal. Da ngay jënd juróom-ñaari mbuusu galaas.
Juróom-ñaari mbuusi galaas.
Juróom-ñaari mbuusu galaas. Nga gas ci sa diggu kër, ci digg kër ga. Nga gas ko ba mu xóot. Nga suul ko fa ca ñaan la nga soxla. Kër ga day sedd guy, ay bu war a ñëw ca dëkk ba dina la teggi.
Kon xanaa kon bu ñëpp defandoo noonu, kon ay dugg si
Dina baax de. Juróom-ñaari mbuusu galaas ngay jënd. Wuutul bés, wuutul dara.
Heure boo ko defee baax na, waxtu boo ko defee baax na. Gasal ci digg kër ga ba mu xóot. Nga ñaan ca la nga bëgg ak la nga ragal. Nga tufli ko ca biir ba pare walbatiku jël galaas bi duggal ko ci pax bi suul ci biir kër ga. Sedd guy. Lépp loo xamante ne ay la war a dugg ca biir dëkk ba wala balaa wala ku lu mën a doon. Lu loo xamante ñaawteef lay doon. Yow moom sa kër googa nga ko def dina ko teggi. Dina sedd guy kër googa moom. Sedd guy lay mujjee rek. Maa la wax loolu, borom kër bu ko mën na ko def.
Ah, jërëjëf sëñ Saliou. Kon mu ngoog, kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg jàmm waaye tamit bëgg salaam ci sa biir kër, defal juróom-ñaari mbuusi glace rek nga def ko ci sa biir kër, ñaan si la nga soxla daal di suul, kër ga dana sedd guy, bépp ay woo xam ne day ñëw ci dëkk ba dana la teg. Kon yéen waa dëkk boobu ñëpp buñ ko mbokkee def moom Kon ay moom yaakaar na ne dëkk moom dafay daal di Sëñ Saliou, dañuy gis léeg-léeg ak kër fii tàkk, fii tàkk, wala tey mu tàkk, wala tey roq bi tàkk, loo yaakaar na mooy waral loolu?
dina baax. dina baax. Da ngay dem ci terrain. Jëndib terrain ngir def ko kër ngir war faa toxoo ak sa njaboot.
Waaw.
Dem fekk foo xamante ne rab a fa dëkk. Nga jënd terrain ba. Rab moo fa dëkk, nga dem jënd terrain ba. Commencé di tabax, mu lay bàyyi di la seetaan. Sooy tabax du ko lakk. Sooy raax du ko lakk. Sooy peinture du ko lakk. Ngay xëcc robinet du ko lakk. Waaye bés bu njaboot yi ñëwee mu lakk ko. Njaboot bi suy toxu si, su ngeen di toxu si benn at wala balaa moo mot at, su ko neexee jël benn appartement benn bi mu lakk ko ba mu ñor xam mu bàyyi. Su ko neexee mu génne njabootam ba pare door a lakk kër gi. Moom rab bi day génne njabootam ba pare lakk kër gi. Ba pare jaxase seeni xel, yeexal leen balaa sapoor a ñëw lépp seey. Jaxase seen xel, yeexal leen balaa sapoor a ñëw kër ga jeex tàkk. Rab da koy def.
Loolu mën naa saafara.
Léegi nag loolu ni muy saafaroo, sooy jënd terrain xool ko. Wala soo fekkee jënd nga terrain bi ba xam ne jënd nga terrain ba pare, nga dem ci ku mel ni Baye Sall mu xoolal la ko ci seetub dërëm. Ne la fii rab defee dëkk waaye saraxam nangam ak nangam moo rab bi abal la. Rab bi day xëy abal la, kër ga maas. Kër ga sedd guy, dara dootu fa am. Waaye soo dëkkee ak rab yi, njaboot bi suy toxu si nga am problème. Mën naa bañ a lakk kër ga sax. Njaboot gi mën naa, rab bi mën naa bañ a lakk kër ga. Te nekk ak yow ci biir kër gi di la tegee gàllankoor. Kër gi di arrière. Doo am dara, mu leen di jaxase ngeen di fuweloo. Da ngeen a nekk ci biir kër gi.
Ma ngoog, kon mi ngoog raba ngoog, xam naa waxtu mi ngi dem, waaye le temps que ñuy tàggoor dañuy ñëwaat ci leneen ci li nga xam ne que mooy laar bi. Sëñ Sall, dégg naa mu wax ab laar, mu ne la yow mi nga xam ne da ngaa am sax jur bëgg ko lu ko kaaral, da ngay jokkoo Serigne Saliou. Waaye tamit avant loolu mën ngeen ne woo Serigne Saliou ci 88 628 19 05, 88 628 81 0. Serigne Saliou Diouf, laar bi dégg naa ñu naan laar bi, laar bi, laar bi, laar bi, laar bi ci lan lay yëngu moom Serigne Saliou?
Laar bi daa am ñaari façon.
Ñaari façon laar.
Ñaari façon laar am na. Am na laar boo xamante ni ci wàllu sàcc lay jóg. Laar boo xamante ni suñ la ko sooxalee ba nga installé ko ci fi nga koy installé, sàcc bu la fa wuutu xaar la fa. Mooy gën a yeex kakatar, ci boppu kakatar lañ koy sooxee. Ndax jamono bii nag loo teg rek ñu jël ko. Dañuy daji magasin yi, di daji bitig yi, di dugg ci kër yi di sàcc xar yi. Loolu daa am, gis nañ ko fi. Léegi nag laar boobu noonu soo ko installé, ku la fa wuutu xaar la fa. Bu dee sa doom la sax, su tëbee miir bi yéeg ci biir kër gi di sàcc, dina la fa xaar.
Moom laar bi.
Moom laar boobu. Beneen laar bi ci wàllu am-am lay dox, ci sa warsag lay dox, da ngay am alal. Man maa la ko man Saliou.
Moom laar bi.
Moom laar bi.
Kon laar Kon laar yaa ngoog.
ñaari laar la. Waaw.
Tabarkàlla, si Saliou day liggéey ci yooyu.
Waaw.
Ku bëgg laar yi, ñaari laar yooyu ni mu ko waxee dégg ngeen ko, yaakaar naa dégg ngeen mu ne bii moom ci wàllum sàcc lay dox, ki nga xam ne da ko installé ci këram, ci bopp kàkkatar lañ koy soox.
Waaw. Wala ci bitik, wala ci magasin, wala ci place boo ko mën a installé.
Ku la fa wuutu xar la fa.
Maa la ko, ku la fa wuutu xaar la.
Nee na mooy gën a yàq kàkkatar ci moom. Kon tabarkàlla ma ngoog. Sëñ Saliou, dañu ñëwaat ci rab. Rab dafa mel ni léegi sonal doomu aadama yi, te sëriñ su ko demoon la dafa amee rab. Rab moom lan moo koy gën di waral ci doomu aadama yi, lu mu koy indi?
Ñaari waxtu yoo xamante ne na ko Sénégalais yi bàyyi xel te di ko moytu, muy diggu njolloor 2 heures ak suñ noddee timis.
Comme heure bi rek.
Diggu njolloor 2 heures heure bii, wala suñ noddee timis. Timis gi su maasee. Ñaari waxtu yooyu na ko xale yi di moytu. Li ci ëpp sax xale yi ñi toll ci digg seen digg doole, doon ab sa waxambaane wala nga doon jànq. Moom la rab gën a soxla. Noonu nga gis ni rarement nga gis màggat goo xam ne rab du ko doyee dara. Ñi toll ci seen digg doole rab yi soxla. Da lay dugg, bu dee ku jigéen ki da lay dugg. Na nga daan gisee mbaax, maanaam régal na nga ko daan gisee.
Waaw.
Day commencé changé wu. Nga commencé am ay feebar yu ndaw. Feebar bi nan la lay dikkee? Côté ngoon rek la la sa bopp di métti. Soo demee ba timis ga maase, bopp ba tàmbale di métti, dootoo amati jàmm ba su suba sa. Loola rab bi commencé di commencé ak yow, nekk ak yow, nekk ak yow ba nga am borom kër. Du la def dara. Bés boo demee sëyi mu dox sa digganteeg sa borom kër. Moom rab bi bàyyeegu la ba léegi. Su ko neexee mu bàyyi la ngeen di ami doom.
Benn doom, ñaari doom, mu dox sa diggante moom, taxawal la, dootoo amati doom. Wala mu taxawal la nga bañ a am doom sax far. Nga nekk ak moom waaye du ngeen am doom, moo lay fiire ak moom. Rab day dox sa diggante ak moom. Rab su la xesee ba dugg, noonu la lay duggee, par étape lay ko nekk ak réew nag, day xel di nekk ak yow nag di continuer. Fekk gisoo ku mel ni Baye Sall mu génn la sarax ya, rab ya bàyyi la spécial, day nekk ak yow.
Ma ngoog. Kon sëñ Saliou, ku jëpp ku ñëw ci moom te am jafe-jafe loolu nga xam ne moom la junj léegi ci ay waxam ci rab yeegi caaju, boo dikkee dina la mën a saafaraal li ni mel, incha allahu rabbi. Kon mi ngoog, 88 la 628 19 05. Xam naa ñu ngi ci cappaandaw yi ndax dafa mel ne dañoo xaw a yeex door. Waaye sëñ Saliou, yaakaar naa ne fa mu jumut am na loo xam ne xañ na bëgg nga koo leeral.
Dëgg la, dëgg la.
Te xañ na man du ma la ko laaj, waaye am na loo bëgg a leeral dëgg dëgg dëgg, leeral ko te xañ na laaju ma la ko. Sëñ Saliou, lan ngay leeral ci li ma laaju?
Xanaa di sant rek, di sant rek. Di wax ñëpp ne ñu gën a góorgóorlu ci ñaan gi nga xamante ne moom la ñuy def. Te it ma ciy laase ne maanaam li ma ci gën a yiitewoo mooy nañu xool bu baax sëriñ yi nga xamante ne ñoo la ñuy ñaanloo. Man nag damay bañ ñu ne sëriñ si ñëpp a yem. Ñëpp nag moom yemuñ, ndax ñëpp suñu yemoon rek dina am ñu gedd seen cër. Ñëpp yemuñ, sëriñ si yëpp yemuñu. Ñun moom, man Saliou man, ndax kenn ku ne da nga naan sa bopp nga xam. Waaye li ma gis ci sëriñ si, di ko gis ci TikTok bi, doyuma. Ci wàllu ñaan, ci ñi nga xamante ñooy woote ne ay sëriñ lañ. Li ma ci gis man Saliou, man personnel, doyuma.
Kon daal gars yi da nga
Ay xele yu ndaw, Ibrahima, ay xele yu ndaw yoo xamante ni heure yi da leen a waroon a fekk ca daara ja. Ñooy toog ñu solal leen ay dara, ñu ne dañuy ñaan. Ñoo xam ne géej naa ci Serigne Touba. Suñ tëddoon bu nga foog leen ay 2 heures, 3 heures. Soo leen yëkkatee duñ xam fiñ fanaan. Ñu tiima leen micro wala ñu nekk ci plateau ne dañuy ñaan. Ay xale yu jigéen yu ndaw ñu ne dañuy ñaan. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Te loolu lu am solo la. Ay xale yu ndaw, ay gone yu tuuti, heure yi da leen a waroon a fekk ca daara ja, ñooy taxaw ne dañuy ñaan. Ñu solal leen ay dara, toogal leen, wuutal leen ab wet, mel ni ab statue, ñu ne dañ leen ñu ne dañuy ñaan. Xoolal loolu. Moo tax nag léegi jamono bii kenn gëmatul kenn, ndax sëriñ si mel sëriñ saa ngi mel ni tulleeg Mali. Da ngay gis nit sax mu nekk ci métier am di liggéey, nekk ci liggéey di liggéey di liggéey ba mu yàgg mu yëkkati métier ba ne ko ñang teg na le, dem wut ay dara toog ne day ñaan.
Est-ce que nekkoon na yéen a jàngal gars yi?
Barki Sëriñ Tuubaa ñu bari.
Est-ce que nekkoon na yéen
Te loolu daa mot a leeral. Léegi soo nekkee ci TikTok bi sax di seetaan di seetaan ba jot sëriñ, lépp lu mu wax sax doo ko gëmati. Lépp lu mu mën a wax doo ko gëm. Te sëriñ yi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi nekk ci TikTok bi, am na ñoo xamante ne dama leen a nangul, waaye am na ñoo xamante ne nangul ma leen. Loolu nag pour nga segg ko, pour xam ko, du yomb, parce que dañ faa bari. Xele yu ndaw yeeg, jeeg yeeg, xele yu jigéen yeeg, góor ñeeg, ñépp ci bokk yem. Ku jóg doonab sëriñ, ñii di laa wute seeni peetaaw ne dañuy ñaan. Léegi nag ñooñu soo ci dalee nax samba, nax kele, nax kale, nax kale, ñëpp dañuy yaakaar ne ñoo bokk yem, te ñëpp bokk ñu yem. Man Sali, man sama li fi maam yi bàyyi woon moom laay liggéey ba jaw yàllaay tey, te ñaanu maa Yàlla def leneen lu dul loolu.
Ma ngoog.
Li fi maam yi bàyyi woon moom laay def.
Tabarkalla.
Liggéeyal la ba nga gis nga door maa fay ci liggéey bu ñuul, sunguf ak reen ak jat te la nga xamante ne xanaa léegi la rek mu neex. Waaye bu njëkk lu la séeréer waxoon ci xam-xam dara du ko dindi. Barke Seexul Xadim. Léegi la nag jamono bi toll fuy ku mu neex dugg ci ñaan gi di ñaan. Waaye bu toll woon nañ foo xamante ne lu la séeréer wax ci ñaan dara du ko dindi, parce que la ko maamam daan, na ko maamam daan defee noonu la koy continuer di ko defee. Man Sali, man na ko sama maam doon defee noonu laa koy defee te duma ko dindi.
Ma ngoog. Aha, numéro Serigne Saliou Diouf, 77 200 994 84 31 22, 77 984 31 22 mooy numéro Serigne Saliou Diouf Mara borom def gis Touba Tawfeex, 77 984 31 22. Ku ko woo da nga ko jot, wala Serigne Saliou boobu ngay jokkoo yow.
Waaw, noonu la de. Man benn numéro laa yor. Yoruma téeméeri numéro ñu woote nit ñu naan yor naa kii, yor téeméeri téléphone, loolu ay waxi la rek. Benn numéro laa yor boo xamante nii ne ku ma ci woo jot ma.
Akara.
77 984 31 22. Numéro boobu soo ma ci jotee man nga jot.
Moom mooy numéro.
Soo wootee benn numéro koo jot du man, koo jot du man.
77 984 31 22.
Muy noonu.
Baa duñu woo jot soxna yi.
Man ngay jot Wala sax xanaa sama soxna, waaye ay yooyu moom man dama ci.
Amoo ku lay bindal, ku lay kiyal, ku lay jëlal numéro yi.
Man personnel.
Sëriñ si kat loolu lañ nekkee fan yi, jël numéro jox kenn ne ko yaay wuyu.
Dee may wuyul, waaw. Xam nga sëriñ si dañoo bari loo xamante ne dañ koy bàyyi.
Mais Sëriñ Saliou, dañuy jeexale ci cur capet, cur capet yi sëriñ si da ngeen di cur capet te maa ngi fii te yaa ngi fee, yaa fi. Sëriñ Saliou moom fi fi fii la wala am na fi muy.
Yow foo ma xamee?
Déet, damay laaj kay.
Ñu baree bari dañ ma naan li tax doo ñëw Ndakaaru. Am naa ci koo xamante ne ab woykat la, def ma ne mën naa laa louer appartement ca Nord Foire. Woykat la bu siiw.
Foofu de moom xanaa moom neex na moom.
Nord Foire. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ne ma soo ñëwee dama lay luyeel appartement, jox la sa lépp, doo manqué dara, nga toog fii nii di liggéey. Ma ne ko man xëjoo ma ak sëriñu Ndakaaru yi, su boobaa dañ leen di tudd di ma tudd. Man fii ma toog lay toog, liggéeyal la ba nga gis nga door maa fay, loo ma yéene jox ma ko. Ku ma soxla fekk ma fi, toxuwuma, yoruma sama mer gàddu. Am na sëriñ yoo xam ne benn mer gàddu lañ yor, tey ñoo nga Mbuur, gannaaw suba ñoo nga Fatick, gannaawaat suba ñoo nga Jamñaajo, gannaawaat suba ñoo nga Fuuta. Man doxuma ci yooyu. Soo mënee toogal ñu fekk la fañ la war a fekk. Loolu laa gëm.
Jërëjëf Serigne Saliou, waaye jërëjëf mbokk yi. Kon ku bëgg a jot Serigne Saliou mën nga ko woo ci 77 984 31 22, 77 984 31 22. Di nga mën a jot Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh, mu mën laa saafaraal say jafe-jafe, saafaraal tamit say jàngoro. 77 984 31 22. Serigne Saliou la tàggoo.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu it émission bi ak ñi nga xamante ñoom laa bokkal plateau bi. Di wax taalibe yi suñu benn màggal goo xam ne sama màggalu sëriñ.
Da ngay annoncé.
Waaw.
Da ngay fay de.
Waaw, garaawul, naa fay rek. Garaawul, damay
Boo jàllee si annonce da ngay fay.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yéen a ngeen di toog rek, waaye baax na, Yàlla baax na.
Waxal màggal si, waxal màggal gi.
Ah waaw, màggal gi kay moom.
Kañ la?
Le 9. Màggal gi le 9 la.
Soo paree nga jaar si roq ko roq warxaa bi.
Màggal gi le 9 la, sama sëriñ moo fa woote. Di ganale sëriñam. Di ci woo ñëpp nag. Di woo taalibe yi ñëpp. Di woo mboolem képp koo xam ne yaa ngi koy safoo te di ko déglu rek. Moo ngi lay woo ci bésam boobu. Muy Cheikh Mamadou Diouf. Di fa muy Cheikh Mamadou Diouf mu Cheikh Seydina Ñing. Seydina Aliou Ñing nag moo fay ñëw. Seydina Aliou Ñing soo ko déggee sa xel day dem ci Cheikh Ndigal Sène. Cheikh Ndigal Sène soo ko déggee sa xel day dem ci Sëñ Ismaïla Diouf. Sëñ Ismaïla Diouf ci Serigne Touba.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne sotti ci ak def ci la.
Jërëjëf. Tarkalla.
Kon ñoo ngi woo ñëpp. Di ci woo taalibe yëpp foofa ca Bodi. Sama Serigne Cheikh Mamadou Diouf moo ngi fay woo ñëpp le 9 samedi bii di ñëw su delsee.
Incha Allah.
Na fa ñëpp daje.
Macha Allah.
Ah, ku ko tardé moom nettali moom da nga koo xaar ca télé ba.
Tarkalla, jërëjëf. Macha Allah, jaajëfal nañ ko ci baax a baax moom Serigne Saliou Diouf Mara borom tawfeex, moom la ñu àndaloon ci jotaay bi, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Kon mi ngoog, képp koo xam ne ni xaj na soxla ko rek, mën nga ko woo ci numéro téléphone yooyu ci 77 984 31 22, 77 984 31 22. Boo ko ci woowee, incha Allah di nga ko jot moom Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfeex, mu defal la say bagage, da lay seetal ba nga gis nga soog koy fay ca dërëm la lay xool, fu indi 1000 francs, fu indi 2000 dërëm ma ngoog.
Yam dugate Dakar mbayu o kora wonanganile kora wonang mbaya yaga ka jage ken may mbaya yaga ka jage ken may yame am dumbo de koru mbay am dumbo de koru.